A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli sëlmal ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam, nu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak xorma ji ak màggal gi kilifa kilifa yi, Sayyid Cheikh Muhammadinil Muntaqa Ibnu Sayyidil Basir, ko ñaanal sun boroom tabaraka wa taala mu bàyyi ko fi sunu kanam te defal ko ak bëggam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu di siyaar alxaji Cheikh Mam Mor Mbacke Ibnu Cheikh Masamba, di ko ñaanal sun boroom wéral ko te yàggal ko. Kadalika noo ngi nuyu Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ko ñaanal sun boroom wéral ko te dëgëral ko te eggaleel ko ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Moustapha yëpp. Di nuyu di siyaar boroom kër gi Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Chouaib, sunu sëriñ la, sunu xarit la, di ko ziyaare kilifaam, sëriñam, xaritam, wëllëreem, soppeem Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibnu Cheikh Saleh. Man nga koy siyaare bu baax a baax, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu dotti ci kawam ay xéewal ak yërmande ki njëggal ak leer. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo seq waxtaan wi, sëriñ Ibrahim, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jox kenn ci yéen ku ne wàccuwaay bu mu yelloo ak xorma ji mu yeyoo. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi ak ni mu tëddee ak li ko tax a jóg ak fi ko tax a jóg ak fi mu jëm ak ci ki mu jëm, muy Sayyid Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibnu Cheikh Massamba radiyallahu anhuma. Ñu jëmm joo xam ne ni ma ko waxee saa su nekk, sunu boroom tabaraka wa taala Rabbul izzati azza wa jalla mi def lu ko soob ci ko ko soob, moo ko defaloon muy jëmm joo xam ne sunu boroom daf ko matal sëkk, matal ko ci bind, matal ko ci wax, matal ko ci jëf, matal ko ci jëflente. Muy jëmm joo xam ne du ma dañ mukk ci di ko wax ci ne képp ku ko xam de danga ko sopp, te képp koo xam ne itam jaxasoo nga ak moom dan la soppi, ku ko miin it dan la saf, ku ko xam sopp ko, ku ko miin mu saf la, ku jaxasoo ak moom mu soppi la. Na loolu nga xam ne moom la Abi Nawas waxoon radiallahu anhu, ne doonul lu jomb ci Yàlla li mu teqalee ci bindiif yi mu dajale ko jox kenn muy ab cëram. Bu nu niitee jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha ji daanu am lu nu ca gis lu mën a yóbbuloo. Muy jëmm joo xam ne boroom tabaraka wa taala dafa defoon ci moom ak nite ginnaaw bi mu defee mat ga ak xam ga ba noppi. Bokk na ci nite ga Cheikh Mouhamadul Moustapha li nu gën a marqué ci moom, nga xam ne waxtu wu nekk dafay daw ci sama xol ak sama xel, man Assane Fall Xadimul Xadim, mooy sëriñ bi du la woon mukk jëmmam, sa jëmm rek la lay won, sa jëmm la lay won, di la gëmloo sa bopp, di la yëkkatil boppam ba won gim lay won sa jëmm nëbb la jëmmam, ci la sa jëmm jooju yi wëlbatikoo nag di ko sopp jëmmam jooju cofeel goo xam ne du am dayo te du am sago te itam du ko mën a limité. Loolu bokk na ci ay jëmmam, ay jëfam yi nga xam ne bokk na ci li ma gën a marqué ci moom, ci nëbb gim lay nëbb jëfam jëmmam. Danoo dem dëkk bu ñuy wax Ngën Saar, biñ demee ba yor yor bi dëgër, ngan gum fa doon def, lenn ca magi tund wa di njabootuk Seydil Xaasi Malik Si radiyallahu an, ñu dikk di ko siyaare si. Bi ñu dikkee nuyoo ak sëriñ bi, sëriñ bi xam ne ñii de ci njabootuk Seydil Xaasi Malik Si lañu bokk, mu daal di beppi léppam teg nale, daal di wëlbatiku ci ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, di leen won jëmmi Alxaaji Malik Si ak taxawaayu Alxaaji Malik Si ak ko ragal yàllaam ak ko xamam.
Ba ñooñu seeni xol tooy xepp, seeni pas-pas ak seeni cofeel gën a dëgër ci Seydi Hadji Malick Sy, te balloo ci kii nga xam ne moom la toogal, moom la ñu toogal. Sëriñ bi dugg ak ñoom ci Xilaas Zahab, ci làmmiñ woowu ko sun borom jox, nga xam ne dafa boole fasaxatul lisaan ak jekku maxaarijal xuruf, mu di leen ko tojal toj gu doy kéemaan gu yéeme. Ba mu noppee ak ñoom ba tàggatoo ak ñoom, daal di ma wone ma Asan, ma ne ko Mbakke, mu ne ma yóbbul ma leen. Man leen bismillah, daal di yéeg ci oto bi, ñeent lañu ak man, ma départ. Bi ma dawee tuuti am ci ñoom kenn ne ma sëñ bi, ma ne ko Mbakke, mu ne ma kay sa way jur. Man leen waaw waaw déedéet. Mu ne ma waaw luy waaw waaw déedéet? Man leen waaw waaw ndax mooy sama way juru ruux, déedéet waaye du sama way juru yaram. Ñu ne ma nun day danoo yéemu ci moom. Man leen ha. Ñu ne ko tollu ne moom jóge fi mu jóge, xam lii mu xam ba noppi xamee ko nii ci kër Alxaaji Malik Si, yokk sunu pasteef, yokk sunu cofeel, mandal sunu mar ci sunu kilifa gi nga xam ne amunu ku dul moom te nëbbunu boppam moom. Kii de kuy jóg di wuti nit ku baax, boo ko rombee leneen moo la tax a jóg. Kuy wuti gor, boo ko rombee leneen moo la tax a jóg. Kuy wuti nit ku nite it, boo ko rombee leneen la tax a jóg. Mën na leen alhamdulillahi. Bi ma fa jógee aksi, ma jóg ko mu ree radiallahu anhu. Asan, ma ne ko Mbakke, mu ne ma ana sa gaaña? Ma ne ko wàccee naa leen ne Mbakke. Mu ne waaw lu ñu wax? Ma ne ko sant nañu lool waaye jëw nañu lu de. Mu ne mënuñu ma jëwe. Ma nettali ko nii ma ko nettalee. Mu ne ma waaw kay Asan, ma ne ko Mbakke, mu ne ma lee taxoon ma bëgg ku yóbbu ku mel na yow yóbbul ma leen. Ne ma budul dara itam Alxaaji Malik Si sama baaya, ndax mook sama baaya bokk maam, ba noppi di ndabal xam-xam lu kenn uubut, kum neex joo ci sa loxo. Kon li ma wax ne dalay won, dalay nëbb jëmmam, won la sa jëmm ba sa jëmm wëlbati ko sopp jëmmam ci lu dul ak tayeef, loolu dafa feeñ foofu keroog. Yàlla yàlla fayal na ko. Mu mel ne xam naa sëñ Ibrahim lim bëggoon dafay loo xam ne day gàtt, ndax li nga xam ne xam nañ ko ci kës néew bariwul sax nag, bariwul, waaye dafay laaj jataay boo xam ne muy gën a yaatu jataay bu mel nii. Ki nisër yàlla na ko suñu borom àggaleel ba nu man ko def ko ci barkeb sëriñ bi. Waaye Cheikh Moustapha noonu nga xam ne it noonu la def ak njabootu Seydi El Hadji Malick Sy, noonu la doone taalibe boo xam ne kër Seexul Xadim ak xorma jum jox sëñ Tuuba ak wegeel ga ak cofeel ga nga xam ne mënu ko wax ci làmmiñam, léeg-léeg mu jaar ci xol bi bésu toq ci bët bi. Bi nga xamee ne soxna maam Jaara Mbàkke doomam da ko jox sëriñ Abdou Lahad Jaxate, la ñuy wax cëru baayale, mu jox ko sëriñ Moustapha mu sëriñ Saalixu mi fi jóge. Sëriñ Moustapha mu sëriñ Saalixu ànd ak lenn ci ay doomi baayam, sëriñ Abdou Samad moom it ci la bokkoon ak ñeneen ñu dul moom. Ba ñu dikkee ci biir waxtaan wa, sëriñ Moustapha ne leen Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na ngeen dollee xorma ci sëriñ Touba, kalimatul xaq, dollee xormal sant sëriñ Touba wi nga xam ne li nu am lépp moo nu ko may. Daal ne ko man de Mbàkke buñ doon dàq bukki ba bukki ba romb ma, du ma xool mukk pënd ba, ndax baaba keef gam ñu róoleeg Mbàkke. Masalan boo bindee Mbàkke bind bukki, noo ngi jégglu, waaye dañuy wax rek nettali rek. Boo ko bindee te maasoo ko, yax bi benn lay doon. Mu ne nag yaxu bukki bii ak yaxu Mbàkke bii ni mu niroo tax na buñ doon dàq bukki ba mu romb ma, du ma xool mukk pënd ba, dinaa ko xormaal ndax jëmmi ndax santu Sëriñ Tuubaa wi. Ak taalibe foofu la mën a yem, akuk cofeel, akuk wegeel, ak yeneen yu bari yu dul yooyu. Xam naa nettali bi ma ciy teg ndax jotaay bi du ko maye, bëgguma ko sax a nettali, bëgguma ko it di nettali, te it doonut lu ma ne lu may nettali, waaye dafa am lu ma ca yéem loola rek laa ca soxla. Waaye la ca des nag nga xam ne dafa mel ne ci sama jëmm la jëm, ak jaaj yi laa ko jàppee sama diggante ak sama borom, man Assane Fall Xaadimul Xadim. Loolu moo tax ma di ko nettali.
La ma ca tontu rek moo ma ci yéem. Loolu mooy dama nekk Italie, tëdd ba guddi weeru gàmmu ca fan yu mujj ya, ma gént gis sallallahu alayhi wa sallama ci barab boo xam ne Seexul Xadim mi ngi ci kanamam, ñoom la moom la àndal. Ñu def fa lu mel ni tànt bu mag a mag, mbooloo mu bari ne fa, waaye lamp yi dafa fay, benn lamp takkut. Sallallahu alayhi wa sallam taxaw, jël loxoom roof ko ci concal Xaadimu Rasul, téye ko. Mu ne ma doxal ci sunu kanam, jàngal bayit wii ma lay wax, mooy nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu. Ne ma nag waaye bul wax nabiyun rasulun, danga koy soppi, dangay wax rasulun karimun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu. Rasulun karimun la ma wax loo, maa ngi koy seddaloo Yàlla. Bi ma ko yëkkatee, lamp yi ne ray takk, leer gi gëndaloo. Bayit woowu nag taq ci sama làmmiñ ci guddi gi, ma yeewu ci gént gi mu taq ci sama làmmiñ, ma jóg dugg ci toilette bi jàpp, mu taq ci sama làmmiñ, ma dellu si toog, mu taq ci sama làmmiñ, ma yóotu téléphone bi ma yoroon, benn LG la bu xonq, ma daldi ko ci enregistré, def ko sonnerie, mu taq ci sama làmmiñ. Ma yeewu ci suba gi, mbir mi diis ci sama bopp, ma daal di yóotu téléphone bi woo sëriñ bi. Mu ne bismillah, Asan na nga def? Ma ne ko maa ngi sant Mbakke. Mu ne waaw bismillah. Ma ne ko man de Mbakke dafa am lu ma gént. Mu ne ma xanaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga gént? Wallahi al asim, loolu mooy li ma ci yéem, moo waral nettali gi, waaye du leneen. Ma ne ko Mbakke waaw. Mu daal di am nu mu def, baat bi soppeeku. Xam naa noo ngi jégglu la ciy topp, foofu laa ciy yem, ndax ñaari loolu ma tontu rek la ma gént ak tontom lii te néew ma ko, lii laa gént. Mu ne ma xanaa lii nga gént. Loolee képp moom laa ci bëggoon a wax. Waxuma ko ngir wane ko ndax fekk naa mu feeñ, waxuma ko ngir yëkkati ko ndax fekk naa ko mu ne ca kaw, waxuma ko ngir xamle ko ndax fekk naa ña ko war a xam te man koo xam-xam ko ba noppi, waxuma ko it ngir wutal ko ab cër ndax fekk naa ko cëru ba noppi. Waaye dama koy wax ngir jàpp ne rek lee man ak jàjjale sama diggante ak sama borom. Waaye nag sañ naa ci yéemu ci gént sama gént ca Italie, mu nekk Tuubal Mahrusa, ma xëy téléphone ko, mu ne ma nangam nga gént. Sun borom mooy maye lu ko soob tey may ku ko soob. Kon xam naa li nga xam ne nekk na fi akas néew, ndax liñ ci xam bariwut, waaye xajul ci lii. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di ziari ñëpp, tey rek ñaan sunu borom mu fayal nu ko ci barke Cheikhul Khadim, te fay jataay bi, fay it képp ko xam ne mi ngi koy dégg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.